Faut ñu wax également que ni c'est une victoire pour l'opposition parlementaire. Parce que l'opposition parlementaire, ñoom ñoo dem saisir le Conseil constitutionnel pour mu prononcer wu sur ça. C'est une victoire pour l'opposition parlementaire et jàpp na également que c'est une victoire pour la démocratie sénégalaise. Parce que li ñu mës a wax ci constitution wu Sénégal, astafurlah, ci Conseil constitutionnel bu Sénégal, mooy parti bu fi nekk au pouvoir, loo bëgg mu jàll. Tey jii nii, le parti au pouvoir muy le PASTEF ànd na ak ay députés am, proposer une loi interprétative, député yi voté ko à une majorité écrasante, mu jàll. Le Conseil constitutionnel, l'opposition saisir ko, mu wax en son article premier ci décision bi mu joxe que l'article premier de la loi numéro 08 2025 adoptée par l'Assemblée nationale en sa séance du 2 avril 2025 est contraire à la Constitution. Loolu, je pense que il faut quand même saluer, enfin je dis pas qu'il faut saluer ou pas, mais en tout cas moi j'avoue que je dis que li Conseil constitutionnel wax ni.
Te ñii nekk ci régime bi dañoo àndoon ñun bi ñuy xeex pour la libération de Imam Ndao ak injustice bi ñu toppoon Imam Ndao. Ñoom dañu ko doon xeex. Ñoom bi ñu jotee ci pouvoir waxuñ ci dara. Matar Joxaane ngi ne li ma wax nii, Pape Ndiaye ko gën a xam.
Léegi foofu
moo ko gën a xam 100 000 yoon, mais xool ni ñu leen ko xamee dara.
Non, man damay présenter.
Je comprends, mais je comprends, je comprends.
Mais attends, xam nga yaa ngi wax ni ñi ñu condamné woon ak les compagnons de Imam Ndao ba léegi ñi ngi ci kaso bi. Te ñii ñoo lañ doon xeexal, donc da nga bëgg ñi libérer leen, te léegi yaa ngi wax ni exécutif warul dugal loxoom ci fonctionnement justice.
Waaw, mais parce que dafa
Tey bu ñu tëggoon ordonné seen libération wala ñu wax ni dañ leen war a bàyyi, est-ce que kon doo taxawaat ni wax ni non, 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 exécutif mi ngi dugal loxoom ci justice ni muy
Xam nga lu tax ma la exécutif bi déjà réforme bi may réclamer su maanaam fekkoon ñoom dañu ñëw rek def réforme, kon du ma taxaw fii di casse pour ñu libérer ñi. Kon peut-être président na mën a gracier quoi, parce que ñoo dañoo àtte ba pare te mi ngi gracier te gracier wu leen, te xam nga moom taxawoon na, ñoom taxawoon nañ ni ñi defuñ dara te gracier sax mënu leen ko may.
Grâce terrorisme bokk ci de.
Non, anyway, non, dama dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek, léegi ñu leen ko may.
Grâce terrorisme bokk ci de.
Non, anyway, non, dama dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek.
Sa të sama gars yi, man Abdou Karim Gueye ma mën moo ko comprendre quoi. Xoolal, wax na ba dugal boppam, ma mënuma comprendre yow nag ngay xeexee li nga xam ne mooy injustice ba pare di xeex li nga xam ne mooy justice bu indépendant, après nga wëlbatiku naan non, ñii bu ñu toggee dañoo war a libérer kii wala dañoo war a libérer kële. Non mais ça fonctionne pas comme ça, du noonu la mbir yi di doxee. Salaam gars yi, dalee nag jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Ñu àndandoo doon déglu vidéo bi nga xam ne kii di Abdou Karim Gueye def na ko, mais aussi vidéo bi nga xam ne kii di Moustapha Diop def na ko. Bu leen fàttee ni am na ay anciens ministres yu nga xam ne ñii di waa Assemblée nationale dañ leen war a traduire fële nga xam ne mooy Haute Cour de justice gannaaw fonds Covid 19 bi nga xam ne mi ngi jur coow fan yi. Nañu àndandoo def déglu yooyu la vidéo te ñëw.
Dem naa këram, xeexal nañ ko, ànd nañ ak moom xeex, yokku nañ ko fit, fekk nañ ko sax muy laaxatu naan kii non Sénégalais yi xam nga man du ma nekk martiru kenn, ma ne ko génnal nga xeex. Waaw, moom tamit Ousmane Sonko fii moom laa la wax, Ousmane Sonko du ñu yàpp, fii lay nekk di bluff Sénégalais yi rek.
Lu mu doon làqatu.
Mais keroog ba mu ñëwee ne ko Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog, Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar. Te xoolal, dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi. Ousmane Sonko il est mort. C'est que man moo xool Ousmane Sonko, man Karim, man lu ma tiital yombul, man dama xool Ousmane Sonko tiit, xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo, mais am na problème. Ousmane Sonko bi ma gis nii, man ki ma gis këram, man mu toog ci salle Macky Sall am na problème. Ma ne ko yow instant yi li ngay xeex nii foo ma ne ko pétrole bi nii, pétrole Sénégal bi ñuy wax nii rek di ci expliquer ay luubal rek te ngeen koy wax, bu dee dëgg la da nga war a wàcc manifester. Boo man fa ñu arrêté la, génnal nga xeex, sinon Macky Sall dina taqal dara dëj la. Wallahi azim, vidéo yaa ngi fi.
Mu ne la lan?
Moom du nekk martiru kenn, te wax na ko sax si média bi ñëpp dégg ko. Kooku nga xam ni xoola moom dañ ko doon forcer muy bañ. Bi mu demee ba affaire bi yegg ci kaw Adji Sarr, mu gis ni bakkanam léegi moo nekk en danger, ci lay soog a xataraayu. Macky Sall am na problème. Te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal, gis nga bu ñu jugul ba Ousmane Sonko muy jug, dinañ gis lu ñu musul gis. Xaw ma ban Ousmane Sonko man ne nga man maa dem, man ma Karim, man maay dalal Ousmane Sonko. Man dama doon kaas naan day toog di seetaan day kii, man soo nee bay dalal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bët yaa kii la xoolal dafa man damaa yéemu, man ma génne ma ne gars yi man dama gis ngeen di ngeen Ousmane Sonko, mais xool ngeen Ousmane Sonko, Macky Sall da ko soppi.
Député yi nga xam ne wala boog ministre yi nga xam ne ñoom lañ wax dañ leen topp, procureur waxoon ne juróom la, mais tuddul kenn, daf ne juróom ministre la, yokk ci moom procureur boobu ne cëram may ko muy lim naan diw ak diw ak diw la, muy lu responsable. Parce que boo fàttalikoo procureur yi fi daan conférence de presse avant Diomaye Faye di ñëw, président di ñëw, lu nekk lañ daan yàq ñi nga xam ne ñoom lañ leen topploo. Bassirou Gueye mii taxaw na fii ne Khalifa Sall ay dugub ak ceeb ak xaw ma lan, wax ko lu ne. Bassirou Gueye mii taxaw na ci l'affaire Sweet Beauté, mu yàq fi Ousmane Sonko lu nekk. Mais procureur yii ma gis dañu am lu ñu def mooy lu responsable, mooy nekkuñu di charger Ñi nga xam ne ñoom lañ leen toppaloo, dañoo wax li nga xam ne moo nekk seen dossier te ñu mën koo wax te yam ca. Maintenant, haute cour de justice nan lay demee? Assemblée nationale, le procureur général di bind. Procureur général mooy bind Assemblée nationale ne leen: man ñun kat dañoo am ay dossiers yoo xam ne dañ ci war a topp ay nit, waaye dafa fekk ne ñin war a topp daf cee am ñoo xam ne ay anciens ministres la, ay anciens ministres. Léegi mu ne Assemblée nationale: constitution wu Sénégal moo wax ne ñun kat mënuñu topp ñooñu tant que jaaruñu ci yéen ñi nga xam ne yéenay Assemblée nationale. Su ko defee, xam nga nu Assemblée nationale def? Assemblée nationale, son président, le bureau, day jël lettre bi nga xam ne moom la ko procureur général jox, jox ko la commission des lois bi nga xam ne maître Abdoulaye Tall moo ko jiite. Commission des lois boobu mën na déglu les ministres yi nga xam ne ñoom la concerné. Su ci paree, day def lu ñuy tuddee une proposition de mise en accusation. Yaa ngi dégg fan yëpp ñu koy waxtaane, proposition de mise en accusation. Proposition boobu, xam nga kan lañ koy jox? Plénière assemblée. Plénière mooy bu député yëpp dajee 165 ci seen salle boobu. Pour lan? Pour voter ba xam mise en accusation, proposition bi day jàll wala déet. Mais buñ dee voter, juróom-ñetti député yi ma la limaloon sànq, muy Abdou Mbow, Daba Wañaan, Mouhamed Ayib Daffé, Roqi Ndiaye, Amadou Ba numéro 2, Youngar Dione, Ramatoulaye Bodian, Aliou Ndao, ñooñu duñ ci bokk. Duñ bokk ci voté. Pourquoi duñ ci bokk? Parce que on ne peut pas être juge et partie. Moo tax ñoom duñ ci bokk, ndax ñoom dañoo bokk ci ñu war a àtte. Su ñu defee loolu ba pare, bu résolution bi jàllee, su fekkee ne député yi dañu voté résolution bu jàll, résolution bi keroog waxtaan nañ ci man ak yow Safiatou, pour mu jàll il faut que 99 députés voté ko. 99 députés mooy les 3/5 de l'Assemblée nationale. Su ñu ko voté ba mu jàll, dañuy jël résolution boobu jox ko procureur général bu Cour suprême, ne ko député yi kat voté nañu, nee nan mën ngeen a topp ancien ministre diw ak diw ak diw ak diw. Léegi buñ ko joxee procureur général bu Cour suprême, procureur général dafay saisir li ñuy tuddee la commission d'instruction de la cour d'appel. Ça veut dire, c'est important parce que la commission d'instruction de la cour d'appel moom mooy enquête ministre yi nga xam ne ñoom la ñu tudd ci wàllu fonds Covid yi nga xam ne moom la ñu waxtaane. Commission d'instruction boobu bu cour d'appel, benn député du ci bokk, benn député du ci bokk. Ay magistrat kese la, te magistrat yooyu le ki leen jiite mooy le premier président de la cour d'appel de Dakar, moom mooy jiite la commission d'instruction. Te magistrat yi nga xam ne ñoo ci bokk, comme ni ko ministre Ousmane Diagne waxee, c'est des magistrats yoo xam ne am nañ expérience bi, am nañ intégrité, parce que c'est pas pour rien ñu nekk cour suprême wala cour d'appel.
70 % sama xeex man ma taxaw xeex criminalisation, engagement yi mu jël ci criminalisation homosexuelle, ah loolu bokk na si, parce que amul benn homme politique bu nangoon jël engagement yooyu. Gars yi duñu sax daan sax wax, mais dafa am yuy xew, dafa am yu fiy xew. Bu loolu xewee ba léegi, ñoom bi ñu accédé ci pouvoir ba tey def nañ fi campagne. Xam nga ñoom avant ñuy jël pouvoir, avant ñuy yegg ci pouvoir, def nañ fi campagne homosexualité. Dañ ko campagne, loolu programme campagne la woon. Fu ñu dem ne Macky Sall ba bëgg légaliser homosexuel, bëgg ñu xeex Macky Sall, loolu dañ ko campagne. Yewwi Askan Wi dañ ko campagne, maanaam askan wi yëpp. Boo seetlee Macky Sall législature bi ko fi mujjee fekk, mais presque il a perdu la majorité ndax affaire homosexuel, te dañ ko campagne. Mais tey mu ñu bëgg toog tey suñu débat nekk ci ay non li ngay wax nii may wax lii, man daf may yéem quoi, parce que ñoom xam nañ ni affaire bi dafa waroon nekk xoola projet de loi boo xam ne présidence yi ko ñëw Assemblée nationale, pas ay proposition de loi. Dañu wante dëgg rek, parce que 2022 ba léegi nii war nañ dépasser loolu. Coro loolu coro nañu waxtaan, dañuy waxtaan rek. Maintenant
Mais le pourquoi nga ne loolu lu war a gaawu la, alors que yow yaa ngi fi gis xaaral reddition des comptes, nga ne àndoo ci. Est-ce que du ñaari choses yoo xam ne kenn du xàmmee Karim un wala deux? Nga ne reddition des comptes bi ñi sàcc alalu askan wi, te gisoo fi benn yoon tey jii homosexualité. Tey jii ni reddition des comptes doonee loo xam ne askanu Sénégal demande nationale la, dañ ko soxla, ñan nañu delloo askan wi seen dignité. Tey gisoo ne loi bi ngay xartu nii di ci xeex mu lay jara ngay rey sa bopp à chaque fois ngay wax ne moo la naqari. Non, gisoo askanu Sénégal aussi porté ko, parce que amul fi mu nekk nii. Non, si porté nañu ko, porté nañu ko, porté nañu ko si, mais dafa nekk boo xam ne Dafa nekk boo xam ne Non.
Yàlla suñu politique baaxul, politique baaxul. Politique non.
Kuy politique?
Allez-y, allez-y.
En tant que journaliste.
Allez-y, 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 Thioro, allez-y.
Dama ni ko Karim porté actuellement, làqatu ci ginnaaw loi boobu ne moo tax tey jii àndul ak Ousmane Sonko wala waa Pastef fi seen doxalin wala régime actuel bi, gisuñu askanu Sénégal par rapport ak, xaaral, par rapport ak ni askanu Sénégal jógee ne reddition des comptes bi, maanaam nañu delloo askan wi seen dignité. Lan moo waral loolu? Yow, lan moo tax yow nga beru rek ci xeex boobu? Yow
Waaw, question la wala kii la wala cri de cœur?
Cri de cœur mooy da koy yàgg cri de cœur.
Waaw, doo bàyyi ma wax, doo bàyyi ma répondre la.
Ayca.
Déjà xam nga Thioro lan la mooy il faut ñu jubóo si benn axe, mooy xam nga lan nga nangul ma ko quoi, ma waxaat la ko.
Après nga pose ko.
C'est-à-dire man damaa gëm ni li nga campagne ba tax ma ànd ak yow, li nga ma convaincre ba ma taxaw campagnal la.
Mais reddition des comptes bi ngay bañ ci la bokk. Reddition des comptes bi tax nit ñi di jaabante, ñu ne justice bi mi ngi dox yoonam.
Waaye doo bàyyi ma yeggali.
Loolu moo tax.
Waaye doo bàyyi ma mais waxum Waaye léegi du ma ko répondre, léegi du ma ko répondre.
ñi xam wàllu yoon, loolu moo tax ñi xam wàllu yoon. Ba 10 minutes Yow ñëwal, dama ne loolu moo tax Mel ni Pape Ndiaye vendredi passé toog naa ak moom, mu ne justice bi ni muy doxee noonee la war a doxee, parce que moo tax tey jii
Léegi du ma la répondre. Bàyyi ma répondre.
Am na rupture quoi.
Am na rupture, moo tax tey jii ñi nga xam ne ñi nga xam ne xaaral, ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp amuñu benn
Justice am na rupture. Foog ngay wax yi, man j'aime bien ngay wax yi ñu lay filmer quoi.
J'aime koy wax, maa ngi koy
Film laa rek, c'est bon.
Wax na ko.
Vendredi.
Loolu léegi ba bàyyi ma wax ma tamit. Dégg naa sa question mais bàyyi ma wax.
Dama ni ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy jàpp ci wàllu justice, li ngay wax naan justice bi non, dafa am demi mesure rek, ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Xam lu tax? Ndax xam lu tax? Tey jii est-ce que gis nga ñi ñu jàpp ci reddition des comptes bi, kenn ku dugal benn mbir boo xam ne caxabal boo xam ne da ngaa teg gi li justice bi teg actuellement?
Waaw, léegi déglu ma.
Wala seen
Ah mais Coro, léegi wala da ngay wax lépp léegi. Coro, xam nga lan la? Justice bu indépendante dama ko doon xeex man, te loolu laa doon xeex démb, di ko xeex barki démb, te ba tey moom laay xeex pour président bàyyi di siéger au conseil de la magistrature. Loolu leer na. Beneen bi mooy par exemple Assane Diouf dafa saaga, flagrant délit lañ ko doon yóbbu ko instruction. Moo tax ma gëm ni politique yi dañuy utiliser justice bi. Keneen noonu.
Yow Assane Diouf, xaaral,
Mais Coro, mais Coro, mais Coro, il faut écouter aussi.
Coro, may ko.
Mais Coro, mais
Coro, may ko bàyyi ko Bi jeex na,
saaga daaw, saaga daaw. Non, non, bul cautionné loolu, waroo cautionné loolu. Assane Diouf bu doon saaga daaw, bu saaga daaw, du saaga daaw jéeg.
Monsieur Guèye nee na yéen ñaar foog ñu ëffal leen.
Waa Coro.
Ñu bari ne ànduñu ak moom loolu. Est-ce que
Coro, man ànduma ak saaga de, ànduma ak saaga.
Merci beaucoup. Kon kay yow waroo défendre loolu.
Il faut écouter aussi, Il faut écouter, défendre ma ay saaga.
Yow laay déglu.
Yoon laay wax. Dafa saaga, dafa saaga, flagrant délit lañ ko war a yóbbu. Lu tax ñu koy yóbbu instruction? Waxuma waruñu jàpp ko saaga, war a wax kan moo war a saaga. Saaga rafetul, ànduma ci saaga. Nañ bàyyi Sonko mi ñuy saaga.
Mais dama ne Nangul nga ma ni Assane aussi dafa Ma koy saluer de passage.
Mais il faut écouter. Mais dañ ko war a yóbbu instruction. Mais Coro, dañ ko war a yóbbu instruction.
Mais
Ah mais Coro aussi, sois un peu sérieux toi aussi.
Nga ne Dañoo sérieux, dañu sérieux.
Karim, tàggatoo.
Waaw, léegi xaaral, léegi waaw, Assane Diouf kon dañ ko yóbbu instruction.
Dañu sérieux.
Waaw, nee naa je te pose une
Mais nangu nga ne saaga yi dafa insister. Nangu nga ko, nangu nga ne saaga yi dafa insister.
Kon dafa war a instruction kon.
D'accord, léegi Coro, Coro, bàyyi ko
Insister. Après nga
Kay du ma bàyyi ma yeggali.
Bàyyi ko.
Li ma arrangé wu ko, li ma arrangé wu ko, dama bàyyi ma yeggali.
Non, man dara dérange.
Waaw, léegi kon bàyyi ma wax.
Xam nga lu
Yow posé ta question, mais laisse-moi répondre.
Xam nga lu ma animé tey mooy dama bëgg concrètement tey jii bu ñu jógee fii Karim wax loo xam ne lu concret Askan wi mën a jàpp, parce que boobu ba tey waxoo fi lu ñu mën a
Waaw. Ci kaw nga déglu. Mais bàyyi woo Karim mu wax. Bàyyi woo Karim mu wax. Mais bàyyi woo Karim mu wax.
Léegi bàyyi na la, vas-y.
Voilà, léegi justice, Ousmane Sonko barki dem dafa taxaw ci parlement bi, mu ne justice sénégalaise bi léegi moom nee na les maanaam les chroniqueurs la. Léegi ne moom justice bi sax moom day jël en charge léegi affaire yi moom dorénavant moom day jël en charge justice bi, te ñun dañoo doon xeex pour libérer justice sénégalaise.
Précision, précision.
Non.
Précision foofu noonu mooy par rapport ak politique pénale.
Très bien. Politique pénale.
Politique pénale.
Pape Ndiaye, politique pénale, xool, dégg nga.
Politique pénale bi la wax de.
Pape Ndiaye, je vais dire une chose.
Pape.
Non, benn affaire laa lay wax nga xam ko quoi. Justice sénégalaise, ah, dañu doon xeex pour ñu libérer ko. Fii wax lu neex moo fi nekk rek, mais xam ngeen justice bi elle est pas indépendante. Azoura Fall fii la taxaw di saaga ay ndey président bi, dara fekk ko si. Assane, non, xaaral rek, saaga saaga la rek. Soro mi ngi nii di ñaxtu jooyu di ñaxtu saaga Assane Diouf, te Azoura Fall saaga na président bi ay ndey, te président ku ko saaga askan yëpp nga saaga, ku saaga Ousmane Sonko askan yëpp nga ay institution la. Ñun ànduñ ci loolu. Commissaire Keita lan la wax fii? Dafa ni, lan la wax commissaire Keita? Dafa ni Diomaye ak Sonko dañ doon xeex, ñu yàpp ko, tëj ko ci kaw, tëj ko.
Bàyyil sama xarit Azoura.
Non, dañuy waxtaan rek, bu la neexee xaritoo la, ku la neex bëggante leen sax, bu la neexee yéen a xam. Mais bu la neexee man li ma gëm laa lay wax, comprendre nga? En réalité loolu mënoo ñëw taxaw ne ma justice boobu dafa indépendante. Ku far Pastef bu waxee dara du ko fekk, keneen ku tax farul Pastef bu waxee vitesse justice en deux vitesses, à deux vitesses boobu lañ doon xeex depuis très très longtemps. Kon tey du tey laay taxaw fii bëgg accepter loo xam dama ko doon xeex démb. Il faut ñu
Mais yow nangu nga ni Pastef bi ñu toogee, ki ñu njëkk a teg ci yoon wan ko ne ko nii du doxalinu koo xam ne nii nit ku normal la ci réew mi, bokk na ci ñoom. Du xam nga loolu, du yaa ngi fàttaliku loolu aussi? Boo fàttaliku Assane Diouf, fàttaliku commissaire Keita, war nga fàttaliku ki ñu njëkk a jàpp ci côté boobu.
Léegi Azoura Fall loo si wax?
Azoura Fall ak Assane Diouf ak ñoom ñëpp laa yemale. Ku wax loo war ta wax na la yoon dal.
D'accord, alors temps bi.
Xoolal, ñëpp laa yemale.
On va juste.
Gars yi ñoo ko déggandoo, gis ngeen échange bi nga xam ne jot na xew ci diggante ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye ak ki nga xam ne mooy Thioro Mandela. Moom Abdou Karim Gueye bi ko Thioro Mandela demandé lu tax tey jii mu taxaw naan dafay xeex ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, te tey di taxaw aussi naan day baal na àq wala bokk mu ngi baalu àq ki nga xam ne mooy Macky Sall ak li fi Macky def yëpp, moom mu fekkee ko te mu bokkoon si ñi nga xam ñoo ko doon xeex. Moom mu ngi justifier loolu di xamal Sénégalais que ni kii di Macky Sall, bu leen fàttee ni kii di imam Alioune Badara Ndao moom moomulee bokkoon na si li tax Abdou Karim Gueye bañoon ki nga xam ne mooy Macky Sall, ndax moom Abdou Karim Gueye ci la bokkoon daan ko jàppale di xeexal ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao. Métti woon na lool. Moom tey jii moom moomulee moo taxaw kooku nga xam ne moo doon bundu xatal wala boog di teg coono ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao, moom moo taxaw tey jii naan baal na kooku àq wala boog mu ngi xeex wala boog mu ngi xeexal kooku. Loolu nekk na ay incohérence ci nit ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye, moom lay def jamono jii mu Sénégalais nekk Sénégalais di ko xoolee bëtu ki nga xam ne xamul fu muy teg tànkam, ndax bu ñu xoolee am na mbir yoo xam ne da koy soulever ci diggante ma ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko te ñu bokkoon xeex bi. Tey jii nit ñi ñu ngi wax par jalousie la changé position. Loolu nekk na ay mbir yoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi posé yooyu les questions. Moom Abdou Karim Gueye gannaaw buñ koy posé ay questions ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen jamono ji, moom mu ngi dem na bay demander li nga xam ne mooy justice da leen war a libérer. Mais loolu tey jii mënoo taxaw nga naan da ngay xeex li nga xam ne mooy injustice, mais aussi da ngay xeex justice bu indépendant, ngay wëlbatiku di naan yoon dafa war a libérer ñooñu, mais libérer la ci quelle base? Nit doo jékki-jékki libérer ko, donte yéen a àndoon ngeen doon xeex, mais bu ko yoon tegee loxo dinañ koy, buñ koy libérer dinañ ko teg ci lu leer. Loolu nekk na ay kàddu yoo xam ne bëgg nañ ko lancer moom ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Mais aussi bu leen fàttee ni am na assemblée nationale war ñu ngi jamono ji may wax ak yéen, ñu ngi ceytu wala boog ñu ngi xool nan la ñuy def pour topp. Am na ay ministres yi nga xam ne nekkoon nañ fi, ku si mel ni Mansour Faye, ku si mel ni Ismaïla Madior Fall ak yeneen ñett ñoo xam ne boo leen xoolee nii ci liste bi di nga leen fa gis. Ñooñu nekk nañ ay nit yoo xam ne jamono jii war nañ leen yóbbu fa li nga xam ne mooy haute cour de justice, ndax li nga xam ne mooy yoon mën a wëyal li nga xam ne mooy liggéeyam gannaaw bu ñu leen tuddee ci ay mbirum détournement fonds Covid 19 bi nga xam ne jamono ji moo nekk di jur coow ci réew mi. Bu leen fàttee ni kii di premier ministre ak boog ki nga xam ne mooy suñu président de la république, moom waxoon na ko fan yii ñu génn ni que ni état bu Sénégal dina génnee loxoom ci bépp mbir bi nga xam, ci bépp mbiru détournement bi nga xam ne ñu ngi ko fiy lim, te du protéger kenn. Képp ki nga xam ne laale nga ci mbir yi wala boog nga la ciy tudd, yoon dina def liggéeyam. Bu dee laale nga ci wala boog jot nga si jël li nga xam ne mooy alal réew mi, di nga ko dolloo wala nga dem tëdd kaso. Loolu nekk na ay mbir yoo xam ne jamono ji état bu Sénégal mu ngi koy xeex te dina def kéemtalaay kàttanam ba képp ku nga xam ne détourné nga alalu réew mi di nga ko dolloo fi nga ko jëlee wala boog di nga tëdd ji kaso. Loolu moo waral fan yi yëpp ngeen gis diw dalloo na, diw dalloo na lii, diw dalloo na, te doo fi dégg lenn lu dul ay 100 milliards jëm kaw. Loolu day wane que ni réew mi alal bi yëpp benn boor la nekkee, ay nit ñoo ko jël tëdd ci di ko dundee ba pare toog di seetaan baadoolo ñuy gën di xiif. Gars yi nañ joxante di daje beneen suñu beneen vidéo. Da leen wéy di abonné, di partager, da ci am solo.